الحمد لله المبين من كونه لي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke di xalifa Daaru Karim, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadan, jëwriñam ak njabootu ko Sëriñ Masamba Mbàkke gi yëpp, ci njiitalu Sëriñ Ahmadou Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke, Sëriñ Cheikhouna Mbàkke jëwriñam ak mbooleem njabootuk Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke gi yëpp, ñooy yëgal mbokki jullit yi, mbooleem njabootuk Sëriñ Touba gi yëpp ak Sëriñ Massamba Mbàkke ak cheikh yi ak magi taalibe yi ak taalibe yëpp, màggaluk Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke ak bésub ñaan ak fàttaliku Sëriñ Massamba Mbàkke radiallahu taala anhu, talaata lay doon, 19 ci muharram, waaye yemook 15 ci weeru juillet ca Touba Nayrul Maram, incha Allah. Ci programme bi nag nii lay tëddee: altine 14 dinañu tàmbali njàngum alquran mi ak xasida ak zikkar yi, jàpp talaata 15 ci weeru juillet di bisub màggal gi ci njiitalu Baye Moustapha Lo, maam Serigne Dia ak Serigne Fallou Mbaye Kurus. Altine 14 ci weeru juillet 2025 ci bu tàkkusaan jotee, surtout Serigne Moustapha Massamba Mbacké yi nañ fa amal waxtaan wu yaatu. Ñu di ko yëgal nag mbokki jullit yépp, mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yépp, mbooleem njabootuk Cheikh Massamba Mbacké gi yépp, mbokk yi, dëkkandoo yi, xarit yi, wëllëre yi, bàyyiwuñu kenn. Ñu di ko fàttali nag mbooleem waa daayira Lanam fii Xidmatul Xadim bu Touba ak waa daayira Tarbiya lil Muridi Sadikh bu Touba ak waa daayira Jokkoo Lanam bu Dakar ak mbooleem taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Di sàkku ci mbokk yi lu ñu mën ci njàngum alquran ak xasida ak zikkar yi, ñu def ko addiyey Serigne Moustapha Massamba ak ñaari waajuram di Serigne Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu ak soxna Aminata Amar rahmatullahi alayha ak njabootuk Serigne Massamba Mbacké gi yépp ak mbooleem way jiitu yépp. Màggaluk Serigne Moustapha Massamba Mbacké ak bésu ñaan ak fàttaliku Serigne Massamba Mbacké jàpp nañu ko talaata 19 ci muharram, waaye yemook 15 ci weeru juillet ca Touba Naylul Maram ca Jaxaay. Màggaluk bëccëg nag lay doon. Di leen fàttali altine 14 ci weeru juillet 2025 ci bu tàkkusaan jotee, sëti Serigne Moustapha Massamba Mbacké yi dinañ fa amal waxtaan wu yaatu, incha Allah. Ñu ciy sàkku teewaayu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi.
الحمد لله من كونه.